Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey seet si nañ borom xam-xam, mais surtout kilifa, surtout Serigne Darou Assane Ndiaye, mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Mbokk yi, kii toog, maamam ak Cheikh Ahmadou Bamba ñoo àndoon, muy kilifa nag di borom xam-xam. Tey ñu war a seq waxtaan wu yaatu, bokk na ci mbiri football yi, bokk na ci li nga xamante ne mooy aar nit, waaye bokk na ci li nga xamante ne mooy tijji nit. Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, salaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaan la ki nga xam ne mooy sama buntu ci Sëriñ Daaru Asan, di sama baay, di sama sëriñ, di sama lépp, si Abdou Khadir, xalifa Sëriñ Daaru Asan, di koy ñaan lool mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di siyaare mbokk taalibe bi ñëpp, di leen baalu àq ñi ñëpp, kullukum, bàyyiwuñu kenn, di fas kenn liy waxtaan te xam-xam te wàllum laswaar, faj ak cosaan, lépp fépp foo xam ne yaa ngi fa rek, lépp lu ñu wax rek suñ kàddu yàlla na fekk te jàmm nga dégg ko te jàmm te bàkk Sëriñ Daaru Asan. Dégg maa leen nuyu di lay siyaar.
Sëñ Cheikh, tey ma bëgg ñu seq waxtaan wu yaatoo yaatu. Équipe nationale bu Sénégal football bi dinaa la ci laaj, mais bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni mooy seet. Seet dana gis lu nëbbu, seet dana gis lu feeñ, seet dana gis lu weesu, waaye seet dana gis loo xamante ni ñëwagul. Te jii su ma ne la woon seet, nan nga def ak seet?
Waaw, dégg loolu naa sawar a tontu. Seet moom bokk na baax yi nga xam ne suñu borom jox na ma ko. Waaw, xam naa depuis ma nekkee daal di tërbiwu, afa may dugg ci wàllum ñaan la ma suñu borom joxoon secret boobu ba ma téye ko. Ma siy liggéey ba Yàlla dogal di may duggloo Dakar, ma indaale ko fi di si liggéey. Yor naa si lu wér wér ba nga xam ne suba ba ngoon, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, képp koo xam ne xoolal naa la si, naa si wax lu leer nañ, loo xam ne alaa kulli haal, muy naaj muy bëccëg, danga ko gis. Ak képp fooy man di nekk, waaw, nga ñëw ak nga ñàkk a ñëw, mën naa laa seetal. Soo ñëw ma seetal, soo ñëw ma seetal. Waaye xam naa daal, alhamdulilah, maa ngi si sant Yàlla bu baax ba mënu ma see wax nit loo xam ne mën na kaa dindi. Waaw, loolu moom suñu borom mi ma siy dimbali moom. Ba waaw, ba lépp lu ma si wax nit moom lu wér lay doon. Ci kàttanu Yàlla.
Sëñ bi, kon ba tey tamit am na loo xamante ni sa kër maam xamee nañ leen ko, muy wàllum fal nit, waaye wàllum tijji nit ci li nga xamante ni mooy teraanga ak alal. Secret boobu ñu xam ci surtout sëñ Daaru Assane Ndiaye yi, waaye rawatina sa jëmm ji tey ji, secret xaalis, secret alal ak wërsëg ak tijjeekaay, nit ku ko bëggoon, far nga mën a jaar ba dimbalin ko, ndax kóllërente gi mu amanteeg ka nga xamante ni moom mooy sa maam Serigne Daaru Assane Ndiaye, te la nekkoon ci moom lu ci bëree bëree bëri, Yàlla def na ko sa jëmm ji.
Waaw, dégg loolu naa sawar tontu, ndax wàllum ñaan moom ku dégg njare xam leen ti wàllu ñaant Yàlla suñu borom. Waaw, ndax njare moom Sëriñ Daaru Asan avant Sëriñ Tuubaa, te wàllum ñaant Yàlla suñu borom te yoon woowu la nekkoon. Waaw, di jaamu Yàlla, nitug Yàlla la woon, jaamu Yàlla, liggéeyal Yàlla suñu borom. Waaw, diiru dundam lépp liggéey ak jaamu Yàlla ko féete woon. Waaw, ku dégg njare moom xam leen ti wàllu ko wàllu loolu. Waaw, bu dee wàllum nag ubbeeku ak secret xaas yooyu nga may wax, yor naa si yu wér a wér, yu gaaw a gaaw. Waaw, yu gaaw a gaaw sax, yoo xam ne képp koo xam ne alal rek moo la tax a jóg, incha Allah rabi, ci kàttanu Yàlla, soo doon xëy di am 1 million, mën nga xëy di am 3 millions. Soo doon xëy di am 3 millions, mën nga xëy di am 10 millions. Waaw, bu dee loolu dong la, yor na si ay sangat yu wér a wér yoo xam ne incha Allah rabi, képp kun ko jox da nga xam ne la nga daa ñam ak li nga ñamaat bokkut. Waaw, yor nañ si ay ñaan yu gaaw gaaw, yor nañ si ay sangat yoo xam ne da nga koy sangoo diiru 7 fan, yor nañ si ay diw, yor nañ si ay saabu, yor nañ fi ay jaaro àqa yoo xam ne lépp pour xaalis la rek. Waaw, yor nañ si ay sunguf yëpp daal loo xam ne pour maye xaalis la rek, yu gaaw gaaw yoo xam ne incha Allah rabbi képp kun ko jox, soo bankoon moom banque dana tàggatoo ko yow te dootoo ñàkk xaalis te dootoo banque, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Nit ñi soxor nañ, nit ñi bon nañ. Léegi da ngay dox di dem, nit ki di wër di la liggéey, wala nit ki di wër di la sànni fettu Saalum, nit ki wër di la def lu ñaaw. Ku bañ ku la liggéey, bañ ku la lor, fan nga mën a jaar ak moom ci kaaraange ba mu dëgër këcc ba kenn du ko mënal dara?
Waaw, loolu yor naa si ak ndomba, yor naa si ak ndomba gu may joxe. Ndomba gi sax man maa ko tuddee ndomba ak njare. Ñaari ndomba la ma si joxe. Genn gi man maa ko tuddee ku ma laal ma laal la. Maam ndomba gi yow mi ko takk, ku la laal nga laalaat ko. Waaw, ndomba gi nag soo ko amee, incha Allah, di kàttanu Yàlla, képp koo xam ne da laa yéene lu bon wala mu liggéey la, dana tëdd feebar te feebar boobu du jug fii ak seet suule wala yow nga seet jokko nga jéggal ko, du mas a tane. Waaw, moom ndomba googu. Beneen ndomba gi yu bari lay dox. Tey jii soo ko takkee, ku la liggéey day faatu. Waaw, koo bokk ndey baay sax su la liggéey day faatu. Waaw, te yoon du la téye, doo dem police mukk ban téye la, yoon du la kar. Lépp loo lijjanti tamit day sotti, te lépp loo xam ne maam sooba nga ko, Yàlla suñu borom dana la si may ndam. Doo deeti accident, doo deeti lakk-lakk, doo labti ndox, junne du la jommal.
Yooyu yëpp ndomba gi da siy dox. Incha allah rabbi, ku ko am ku ne doy na, am nga gàllaaj gu dee sëkk, incha allah.
Ci ndomba gi dañuy dugg tuuti ci li nga xamante ni mooy faj, soog a yeggale li nga xamante ni mooy ñaan. Xeeti jàngoro yi, siti ak hémorroïde ak néew kattan bokk na ci li sonal doomu aadama yi. Ah, loolu tamit yaakaar naa Yàlla may na la ci xam-xam boo xamante ni am na loo ci mën a saafara.
Waaw, bu dee ngóora moom yor naa si garab gu wér a wér. Woo xam ne suur bi mu la ko defee, suur bi mu la ko joxee, suur boobu nga koy gis. Waaw, yor naa si garab gu gaaw, garab gu baax goo xam ne garab bu naturel la, goo xam ne amul ñëw di dañaat. Waaw, incha allah rabbi, su la si joxee liñ si war a jox, sa 18 ans moom dangay mën a ko demaat sa 18 ans. La nga bëggoon lépp da nga koy am, sa soxna dana kontaan. Yor nañ si garab gu wér a wér sax moom ngóora. Baneen bi ndoxum siti. Moom tamit yor nañ si ay garab yu baax a baax. Ndoxum siti moom xam nga ne baaxut. Waaw, ndoxum siti li muy yàq ci nit dafa bari trop, feebar yu baree bari bare da koy indi ci nit te day yàq yaramu nit. Waaw, moom tamit yor nañ si ay garab yu wér yoo xam ne dama koy joxe. Moo garabu hémorroïde gi moom ñoom laay joxe noo. Hémorroïde tamit baaxut, yor naa si garab gu wér wér goo xam ne incha allah rabbi képp koo xam ne ñam nga si, incha allah rabbi da nga tàggale koog moom. Bu dee boo am picc bi la, da koy din bam set wecc. Waaw, même hémorroïde day picc yu sew lay def dem ba sa xol bi, moom baax, moom day rey nit, day dem mën naa dem ba indi la cancer. Moom hémorroïde. Waaw, dama siy faj ñu baree bare sax. Waaw, garab gi ma si faj 3 at a ngi nii moom laay joxe. Te boo baax na ngeen wax dëgg Yàlla ñi ma siy faj kenn xamu nu mu toll. Waaw. Bureau bu dee asma tamit yor naa si garab, moom tamit sunguf soo xam ne dama kaa composé alxuraan. Waaw, moom asma. Incha allah rabbi soo ko naanee fu lu mu fekkoon sa yaram da koy dindi. Waaw, même diabète noonu ba si tension sax dama koy faj, yooyu yëpp yor naa ay garabam dama koy liggéey. Incha allah rabbi képp ku ma si ñaanal Yàlla suñu borom dana dindi sa jàngoro. Waaw, te lépp ti ba bàqara ba naa ci alxuraan laa koy fajee. Moom jàngoro yooyu ma la limal. Waaw.
Sëñ Cheikh Ndiaye Ndiaré, ñu dugg ci li nga xamante ni ba tey moom mooy mbirum nopp. Nopp nag nekk na lu yaatu, waaye nopp nekk na mbir mu yéeme. Pël bi dana takk, pël bi dana xànc, waaye am na xeeti noob yoo xamante ni dégg naa bu jàppee dara mënu koo toj. Noob yooyu lan la?
Waaw, man dégg nopp dama kaa man te Yàlla tax. Yaakaar naa reteegu ma si ba ma ko dalee def ba léegi amul benn kenn képp koo xam ne maa ngi koy defal ma rete si. Bokk na ci loo xam ne Yàlla suñu borom may na ma secret bu wér. Bi ma nekkee daaji daan tërbiw, boobu laa ko daan liggéey. Waaw, boobu laa ko daan liggéey. Boobu ni ma daan fowee noonu nopp noonu laa ko daan fowee avant may xàmmee. Waaw, loolu moom incha allah rabbi la ma si daan wax laa siy wax. Képp koo xam ne maam ay caaxaan moo la tax a jug, jurul nga may woo. Képp koo xam ne fulla ak fayda moo la tax a jug, soo ma woowee ma defaral la ko. Ndax li ma koy defaree du ay caaxaan. Waaw, du ay caaxaan. Képp koo xam ne daal moom farata Yàlla sunna soo Ahmed moo la tax a jug, ma defaral la ko. Waaw, ndax mbëggeel moom fi lañ koy fekk, fi lañ koy bàyyi. Ndax Yàlla sunu borom ne wala xad karam naa ngir baani aadama, amul joolaa amul séeréer, bëggante leen te Yàlla tax. Kon nag bëggeel yi ni bëggante nag day am lu koy lal, loolu tax ñoom ngi mën a bëggante. Waaw, waaye incha allah rabbi daal képp kum ko jaral moom, suñ si déggante kàttanu Yàlla sunu borom, loo doon topp ay weer wala loo doon topp ay at, diiru 7 fan nga jot sa. Waaw, luy man maa la ko wax.
Sëñ ku rab jàpp fan nga mën a jaar ak moom?
Waaw, bu dee rab ay sangat laa si joxe. Waaw, ay sangat laa joxe. Sangat bi tamit du génn diiru 7 fan. Incha allah rab bi mën naa kaa faj. Maa nga xam ne du ma dindi rab, waaye dama koy faj. Rab kenn du ko dindi. Rab mooy nit. Waaw, rab damay dégg ñu naan samay mbokk ñi si dañu naan dañ koy dindi, dañ koy sempeeg yu ma xamul. Loolu ay wax la. Rab kenn du ko dindi. Rab mooy nit, nit mooy rab. Gis nga rab nii deret di dawee ti nit, noonu lay dawee te yow. Waaw, waaye man nag mën naa si def ay ñaan, ñaan ya nga xam ne peut-être maam yim lay jural, yim lay yàq-yàq yi muy def te yow, man mën na kaa bañ a def. Ndax lépp neexal la rek, lépp juboo la rek. Waaw, ndax nit ku ne dafa am ay àndandoo. Léegi nag yàq-yàq yi muy def te yow, ndax léegi da nga gis nit nekk te ab liggéey, liggéey ba dox doxatut. Da nga gis nit yor bëgg soxna du mën a am soxna. Da nga gis nit bëgg jëkkër du mën a am jëkkër. Da nga gis nit bari woon alal léegi amatul alal, wala am ay yàqu-yàqu, wala mu dugg ti leen mu të, wala lépp lu mu yaakaar rek loola antu. Loolu lépp rab da siy suyee. Waaw, léegi nag suñ la ko xoolee ba xam ne kat lii rab moo la ko war a mën defal, wala nga xam ne kat yow rab moo nekk te yow, incha allah rabbi ñaan yi ne si jox, suñ la si joxee, incha allah rabbi da nga am ubbeeku, te lépp loo xam ne am diggante rab moo la ko daan yàqal, loolu dana la teggi ba lépp la nga bëgg da nga ko am incha allah rabbi. Rab ti faj yooyu te noonu yoon woowu laa koy jaarale.
Waaw. Noo gisee footballu Sénégal, nan nga ko gisee?
Waaw, football bi moom ànd naa say xel mu dal. Waaw, ndax amoon na beneen bërëb bu mel ni télévision bu ma toogoon ban ma ko njëkkee wax, loolaa leen waxoon. Am naa si yaakaar te kàttanu Yàlla suñu borom, lépp loo xam ne maam Yàlla suñu borom da koy may rek, suñ ko ñaan mën nañu koo may. Te Yàlla li mu yor réew mi ko daal dañ koy ñaan mu ñuy may, ngi koy sant mu ñuy dolli. Waaw, te am naa si yaakaar trop.
Waaw, am naa si yaakaar trop coupe bi ñëw Sénégal. Waaw, am naa si yaakaar trop sax 100%. Waaw, te maa ngi gën a ñaan Yàlla suñu borom, xaaruma si ma saam, xaaruma si ma demba, li ma war lépp maa ngi koy def. Waaw, ndax ndam li su ñëwee tamit sama ndam la, du ndamu kenn, ndamu Sénégal ñëpp la. Waaw, kon nag loolu lu ñëpp bokk ñoom def si li nga sa war a def rek moo gën. Waaw, kon nag maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ndam li ñëw Sénégal.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum këyit. Këyit tamit, sëñ bi, ñi nekk ci réew mi bëgg nañ ko, surtout ñi bëgg visa, bëgg a tukki, waaye rawatina ñi nekk bitim réew te yittewoo séjour wala passeport dëkk boobee.
Waaw, dégg kay, dama si def ay ñaan. Moom tamit wax dëgg Yàlla, Yàlla xam ne ñi ma si ñaanal ñi koy am bari na trop, wallaay ansim ñi ma si ñaanal ñi koy am bari na trop trop. Ba bërki démb rek sama benn taalibe bu nekk France ma ko si doon ñaanal. Am na ko, te këyit yi gën a jafe la am, passeport diplomatique moom la am, moom la am France. Waaw, këyit moo xam këyit yooyu lijjanti wala usine boo bëgg ñu jël la wala liggéey wala tubaab boo xam loo bëgg te tubaab ba wala nga bëgg signé ba si football sax, ba si lu mu si mën a doon rek nga bëgg kaa signé ci wàllum këyit, lépp dama si def ay ñaan. Incha Allah rabbi, moo xam nga nekk fa bëgg a ñibbisi wala nga nekk fi bëgg a dem, lépp loo xam ne ci wàllum këyit lay dox, incha Allah rabbi, lim lay def su la ko defaree ambassade ban la koy may, soo fa demee ngi may la di kàttanu Yàlla suñu borom.
Sëñ Cheikh, lan ngay tàggatoo ak lan nga jàpp ne waxuñ ko ci émission bi te nga bëggoon ci andi ay leeral?
Waaw, xanaa li nga xam ne moom laa si yokk pour ñi nga xam ne maam dan may ñaanloo nekk fii Sénégal gi. Maam képp koo xam ne maam danga may woo pour nga ñaan ma tax maa jóg, maam nga woo ma téléphone te di may bañ a bàyyil WhatsApp ak ay appel yooyu. Waaw, ndax yooyu moom nan ko bàyyi clients yi nekk Europe, ñoo xam ne ñoom mu kër di beeg yooyu day metti ñoom. Waaw, ñoom su ma woowee mën naa leen wuyu appel WhatsApp, ndax fi ñu toll sama téléphone li si nekk te ay message WhatsApp kenn xamu nu mu toll. Waaw, beneen bi si des tamit, beneen bi si des, am na benn galaaj bu may jox boo xam ne téere cat lay, téere cat la, même tamit xetu liggéey lay dox. Waaw, incha Allah rabbi, soo ko amee cat moom mucc nga si, ndax co Olof Njaay nee na su rëyut seemal. Waaw, cat baaxut daanaka, su suñu muccee rek lépp lu mu dugg rek mën a saa mucc. Waaw, yor naa si téere boo xam ne dama koy joxe, incha Allah rabbi, képp ku si am mën nga see mucc bu gaaw a gaaw. Waaw.
Sëñ Cheikh Ndiaye Njare, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, xanaa di gërëm, di ñaanaat Yàlla sun borom Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiir mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaan laa ki nga xam ne mooy sama bunt Sëñ Daaru Asan di Cheikh Abdou Khadir Ndiaye mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal équipe nationale nga xam ne ñoo war a football suba. Maa ngi leen ñaan Yàlla sun borom coupe bi ñëw Sénégal suba ngi am ndam lu sedd guy, ndam lu sell te mujj mu nekk suñu juglaay ñëpp ba ñëpp mën kaa fete. Te bàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàkk Sëñ Tuubaa, bàkk Sëñ Daaru Asan Njaay. Jërëjëf.
Ayca, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Ndiaye Njare waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la, waaye lépp tawféex la. Li ko lal nag mooy dëgg, waaye li ko lal mooy bëgg sa réew, li ko lal mooy xam-xam bu Yàlla defoon ca maamam ja, Yàlla suñu borom tabal ko ci jëmmam ji, mu koy doxee di ci faj aajoy jaam ñi. Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Ndiaye Njare moo affiché noonu ci suufu écran bi, am na WhatsApp, ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.